Ñëwoon fekkee ci ndaje bi di comité local de développement, ñu ndek jagleel ko màggalu Touba. Màggalu Touba nag nekk màggal goo xam ne bu am dayo la ci wàllu réew mi ak bitim réew. Loolu moo waral police dina jël matukaay yëpp yi nga xam ni yu mu faral di jël comme at yi weesu yëpp. Lim bi nga xam ne indi na ko ci jumtukaay moom su yokkul du yées, dinañ ko indiwaat. Te màggal gi tamit du benn du jouru màggal gi kese, c'est avant le màggal ak pendant le màggal et après le màggal. Si ay jumtukaay si wala si wàllu liggéey bi dinañ si def ay opération de sécurisation de grande envergure yi nga xam ne dinañ si lëkkaloog suñu naataangoo gendarme yi pour fexe ba nit ñi am kaaraange si wàllu màggal gi. Lu jiitu loolu sax am na ay opération yoo xam ne mi ngi am si jamono bi ñu toll, mi xam ne jamono bu xaw a métti la si askan wi si wàllu kaaraange, mais police ak gendarmerie sax, je l'ai dit, ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan ba nga xam ni ñu ngi occuper le terrain. Foofu rek ngeen baal ma di ñaaxaat askan wi si maanaam ñu nekk nit ñoo xam ni suñu gisee lu xam ne lu dayu seen xel la rek, ñuy jokkoo ak service police yi ak service gendarmerie. C'est ce qu'on appelle une participation citoyenne à la sécurité. Foofu tamit ay bërëb la yoo xam ni moom la ñuy wax ñun si suñu jargon des zones criminogènes, yoo xam ne ay xale dañuy fay nekk di def ay defi ñaawteef. Loolu tamit bu amee si ab dëkk, il faut que nit ñi tax seetlu xool yan matukaay lañ siy jël. Si biir matukaay yooyu noonu jëloon nañ fi ay opération yoo xam ne dañ ko doon def, c'est des opérations de sécurisation yoo xam ne police dafay def ay descente musclée, jàpp ay gune yóbbu si commissariat yi, peut-être mu defeere leen wala mu le. Mais jàpp nañu loolu tamit nekkul solution bi nga xam ne mooy bi gën. Bi gën bi nga xam ne moom la ñu discuter woon, waxtaan ko ak kilifa yi, mooy def foofu benn poste avancé si bërëb yooyu ngeen tudd, ba nga xam ni day nekk une occupation permanente